Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak si yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës ak lakk fële ca Boulogne, benn doomu Mali moo ca ñàkk seen bakkanam, 12 nit jëlee ci ay gaañu gaañu, ñaari doomi Sénégal kon bokk ca. Ñu jàpp ni nag mbir mi gardien ba la ñu ca joxoñ baaraam. Ñoom ña loru lay gis ni li lépp pexey mairie ba la, ndax moo bëggatul a gis kon ay émigré ca boobee immeuble. Di ngeen leen dégg ca kanam tuuti. Danañu àddu it ci lu jëm ci mbiri Gambie. Njiitu réew mi daal na ca yëkkati ay kàddoom, moom président Macky Sall sàkku ci Yaya Jammeh mu dem ci jàmm, daal di topp la ko CEDEAO wax fu muy dugg. Loolee kon lu ñu war a mën a lijjanti la, waaye faaw mu dëppoo ak li askanu ko Gambie wax. Njiital Land Jëf moom it lu ni mel la gis. Landing Savané jàpp ni dogal bi kon faaw mu jëfee ko. Seen i kaddu ca biir xibaar yi. Lu jëm ci wàllu Gambie it ba tey ji gis nañu ni war nañu amal lay kon loo xamante ni mooy tax askan wa jubboo, réconciliation la ñu wax. Loolee gis nañu ni moo mën a saxal jàmm ca dëkk ba. Bisub tey ñu jagleel ko wàllug migrant, ñu daal di xool tukkikat yi kon seen dundu, waaye it seen jafe-jafe, rawatina na ca nguurug Sénégal di taxawee. Loola waral am nañu ci gan ci xibaaru digg bëccëg gi, recteur des Sénégalais de l'extérieur, monsieur Sori Kaba la ñuy dalal. Monsieur Kaba, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi leen di fay.
Ci kanam tuuti kon danañu yaatal waxtaan wi. Danañu àddu it ci mbiru accident yi fu demee ni Maka Bira Gueye. Foofee askan wa ñoom ci boppam ñoo taxaw kon di laaj pexe, ndax nee nañ sonn nañu. National 2 ba dafa jaar ta toye nañu fay rombe, tax na seeni doom ña nga cay loru. Pexe la ñu bëgg mango kon ponk yi nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak lakk gu am ca foyer Boulogne. Foofee nag jéey ji tax na benn doomu Mali ñàkk ca bakkanam, 12 nit ñoom ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu, ñenn ñi sax seeni gaañu gaañu mitti loolu. Ñaari doomi Sénégal ñu ni ca la ñu bokk. Ñoom résident yooyee nag, gardien ba la ñu joxoñ baaraamu tuuma, ne nañ moom moo nekk ca gannaaw musiba googee, moo fexe daal ba lakk gaam. Ñu jàpp nag ni mairie ba moom mooy responsable bi gën a mag, ndax moom moo leen bëggatul a gis ca boobee foyer. Ñu dem ba foofee fekk ji fa Ibrahima Kamara.
Lakk bu metti moo daal di am sa foyer Boulogne-Billancourt, mu bokk ci foyer yu gën a rëy si Paris, bari lool ay sénégalais yu fay yeewoo. Ab malien ñàkk fa bakkanam, 12 daal di si am ay gaañu gaañu yu méttee métti, ñaar ñi ci gën a mettile itam di ay doomu Sénégal. Ab coow juddu woon bu yàggul dara si diggante gérant immeuble bi ak résident yi. Ñoom ñu njott it ne gérant boobee moo daal di def jéye ji. Ñu gis it ne mairie ba bëggatu leen fa.
Le conflit qu'on a eu, c'était le 24 mai dernier qu'il a fermé la cuisine collective.
Li ñu boole ak gérant immeuble yi mooy ne ñun dañ ko fa bëggatul, dañoo bëgg mu dem. Waaye nag boobu léegi ñi nga xam ne ñoo yor immeuble bi di Coalia, ñoom ni ñu bëggee ñu soppi suñuy dund lañ dul nangu. Te it nag dañoo jëkk xëy rek ñoom ñu daal di tëj suñu restaurant. Loolu lépp bokk na ci li ñu gënoon boole ak ñoom. Ñun li ñu jàpp rek mooy ne mairie bi moo ñu bëggatul fii ci gox bi, ndaxte dafa am ay nit yu bees yu fi toxu fekk suñu fii. Ñun def nañ fi lépp 30 ans, ñooñu bëggatuñu ñun ñu fi des ak ñoom. Loolu moo andi coow li, te mairie bi it bëggut ñu fi nekk ndax day yàq politique am. Looloy wax ji.
Le maire aussi pour accompagner sa campagne et il suit.
Moussa Marega ak Laxami Soumaré soqe ko Dembankane si diwaanu Kanel, ñoom ña nga tëdd hôpital, seen cas it critique lool. Ñu bare bare ci migrants yooye ba jëye ji amee dañ daal di tëb it ñiy jóge quatrième, troisième ba sixième étage, am ñu ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti.
Ngërëm ko bu baax Ibrahima Kamara. Moom la ñuy desal foofee ci France, ndax njiitu réew mi ma nga fa visite officielle kon ca Tugal. Loolee kon tàmbali na. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ba.
Ibrahima, jamono ji lan la ñu mën a jàpp ci tukki njiitu réew mi foofee kon ca France, gannaaw ni kon ma nga fa ak délégation bu am solo?
Délégation bu takko takku réewu France bi tamit, nguur gi kenn desul ginnaaw, ndaxte visite d'état la wax nga ko. Ci biir loolu, jamono ji ñuy àddu ak yéen, nguur gi, njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci Strasbourg ngir amal weccoo xalaat ak xool yan lëkkaloo yi mën a am ak kër liggéeykaay bu mag bu ñu duppee Alstom. Alstom nag, boo ko déggee, mooy defar li nga xam ne mooy saxaar yi fii ci France ak lu bare bare ci Europe ak ci àddina bi. Seen xam-xam màcc si loolu, ñu war a amal ab liggéey bu ñu war a séq ak réewum Sénégal ñeel wàllu TER, maanaam saxaar yi nga xam ni door nañu liggéeyam ci Sénégal. Bu loolu weesoo tamit, ngoone, njiitu réew mi Macky Sall dina dellusiwaat ngoon ci Paris ngir dem fee ca Quai d'Orsay amal ab lëkkaloo bu ñu war a xaatim itam diggante France ak Sénégal ñeel wàllu caada ak cosaan. Quai d'Orsay it di musée bu rëy rëy fii ci Paris, bëri lool ay visiteurs di yëngu ci wàllu aada ak cosaan. Ginnaaw loolu, ëllëg ngoone, njiitu réew mi Macky Sall, kii di Anne Hidalgo di maire bu Paris dalal ci mairie ba ngir ñu amal ab waxtaan yi tamit ak ay partenariat yi lëkkaloo, ay sëq waxtaan yu bare bare ñeel ñaari réew yi di France ak Sénégal. Teertu bi nag takku woon na lool, ngoone. Sénégal fi mu ne nii, fii ci Champs-Élysées moo nekk à l'honneur, ndax drapeau Sénégal ñu séntu ci Champs-Élysées bi yëpp. République bi nag yëpp jóg na taxaw ngir dalal njiitu mi Macky Sall ak délégation bu takko takk bu mu àndal fii ci Paris. Ñuy topp xibaar yi di wéy di xool fan la mbir mi jëm ak nu mu mënti demee rek. Bu ko defee, lépp lu ci ñu daal leen koy jotale ci suñu yeneen jotaay xibaar, ngoon.
Ibrahima, laata ñoo tàggatoo, bisu tey ñu jagleel ko migrants yi, tukkikat yi nekkee foofee ci France, njiitu réew mi ñëw, maanaam mën nañu wax ni ñu ngi xaar lu bari ci visite bu ni mel tamit.
Lu bare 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 bare, ngoone, ndaxte mbirum migrants yi, mbirum Sénégal de l'extérieur yi, lëkkaloo yi nga xam ne ñaari réew yi war nañ ko seet ci wàll wi bari na lool. Li ñuy xaar ci visite bi nga xam ni président Macky Sall ñëw na ko fii, lépp bari na ci lool loo xam ni dinañ ko topp di xool ba xam fu fi mbir yi jëm ak ban taxawaay la ci nguuru Sénégal di am ci wàllu.
Wax na fa sax ak waa RFI ba nga àddu nag ci mbiru situation ba ca Gambie, muy sàkku rek ci président Yaya Jammeh, gannaaw élection yi ni mu tëddee, mu ñàkk ci kanamu Adama Barrow, na topp li askanuk Gambie bëgg, kon daal di jébbal lenge yi Adama Barrow, moom moomee ko war a wuutu. CEDEAO it position bu ni mel la am, bu fekkee it jamono ji ñu ngi négocier ak moom, bu bëggee sax ci nguur gi, bu boobaa leneen fa la ñuy toll. Moom njiitu réew mi, niñ ko waxee, waa RFI kon la waxal ay kàddoom Nafissatou Sylla tata am ko. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci li ci jégalu kon ci son bi wéy ci wàllu ko kon Gambie ba tey ji ak njiital AJ PADS, moom it lu ni mel bëgg ci kon Yaya Jammeh, gannaaw 22 at ci nguur gi, na daal di kon joxe lenge yi. Askanu ko Gambie def nañu seen choix, ci Adama Barrow la ñu ko teg, kon na daal di doxal lu ni mel. Moom patron ànd jëf PADS jàpp ne nag askanu ko Gambie ak bu Sénégal benn cote la, kenn mënu ko xar ñaar. Mu yëkki yooyu kaddu ci bureau politique bi ñu doon amal ñoom waa AJ/PADS. Ndaje ma Cheikh Tidiane Dione moo fa teewoon di ñu ko nettali.
Ñaan suñu borom rek mu defal ñu jàmm Gambie, parce que jàmm Gambie moo ñu jig. Mais nag jàmm tamit dañ ko bëgg ci yoon. Yoon mooy lan? Yaya Jammeh mi nangu woon résultat yi, xam ni rek mënuloo wax weddi sa wax te yaakaar ni nit ñi dañ la ci topp. Te nag na gore tuuti, parce que tamit nit ki soo defee 22 at ci nguur, ah dëgg-dëgg su gañe woon sax war na gañe ba pare ne léegi daal, mais comme def naa 22 at, damay bàyyi suma opposant bu ma topp bi jël affaire yi. Lañu kenn mënu ne xar ñu doon ñaar. Kon nag lu mel noonu, kenn ku ci bëgg dox lu dul saafaan na ngay sonal sa bopp.
Landing Savané kon ay kàddoom Cheikh Tidiane Dione moo ko taataan. Secrétaire général And Jëf moom ma nga woon it fële kon ca Ndar ngir daje fay militant Mamadou Diop Decroix jàpp ni moom la mu gëm moo di président Yaya Jammeh dana jóge kon ca nguur ga 18 ci weeru ko janvier, lu ko mooy guerre dana ko indi foofee kon ca Gambie, te nag du li nga xamante ni moom moo gën. Ñu teewlu ko ci micro Seen Diop.
Pour man am day làq rek, dafa am lu muy lijjanti rek. Yaakaar naa su ko lijjantee fii ak 18, defe naa 18 janvier la, fii ak 18 janvier dina ko lijjanti, parce que bon, chef d'état yi aussi bëgguñu yëf yi tàkk. Donc jote ñoom ñi ngi wax ak moom. Bon, moom xam na li muy bàyyi xel, xam na ko, dina ci waxtaan ak ñoom, ñoom ñu seet liñ ci mën a def ba mu mën a dem, jàmm na ñooy. Defe naa loolu moo gën ay nekk fii di xaacu di bàkku naan guerre, guerre, guerre. Les va-t-en-guerre ne vont jamais à la guerre. Ñi nga xam ne ñooy xamb na affaire yi kii nangam na, doo leen gis mukk bu affaire yi jaxasoo. Nga voilà, mu ngoog guerre mënoo ne damay dem Gambie guerre. Gambie bu fa guerre amee mooy guerre am na Sénégal. Jarul ñu di ci sori trop. Nañu ñaan te yaakaar naa ne noonu la nar a demee. Balaa 18 janvier gars yi dinañ lijjanti affaire bi, Yaya Jammeh dem ci.
Guerre bi kon du lu gën fexe ba président Yaya Jammeh dem ci jàmm, mu di position Mamadou Diop Decroix. Ñu taxawal benn commission vérité réconciliation, moom nag lay laaj conseil juridique bu RADDHO, maître Amadou Ali Kane, rafetlu engagement réew yi bokk kon ci CEDEAO ngir daal di wut saafara ci boobee crise. Mu jàpp ni kon bokk na it ci loo xamante ni faaw mu am ñu assuré kaaraange Yaya Jammeh. Alassane Ba, Jafara Ba.
CEDEAO teg pression, fixé itam ay réglam. Ki di Yaya Jammeh, njiitu réew yëpp fas yéene fekke cérémonie d'investiture, maanaam waatu kii di Adama Barrow. Mu di ab signal fort bu ñu lancé kii di Yaya Jammeh, bu ñu sukkandikoo ci maître Amadou Ali Kane.
Xam nga ay président doon sa ay nattango wala ni la joxe leng yi. D'ailleurs bés bi ngay joxe leng yi di ñëw fekkee si loolu. Loolu moo di nekk pexe jeex na, pexe jeex na. Soo ko joxewul ci teraanga, di nga ko joxe ci neneen.
Yeneen i dogal itam jëm ci wàllu politique ñu jël ko ginnaaw sommet bi. Kii di aar ak yelleefu doomu aadama yi nag rafetlu engagement njiitalu communauté bi.
Ba pare aussi nee nañu que dinañ fa yónni ci Gambie benn délégation boo xamante ne ñaari président ñoo ci ne ñoo koy jiite, di président Mohamed Buhari bu Nigéria ak président John Dramani Mahama bi nekk Ghana. Ñoom lu leen di yóbbu mooy fexe ba dialogue am diggante Gambien yi.
Fexe itam ba garantir kaaraange kii di Yaya Jammeh doon na lu am solo.
Xam nga itam kilifa la buy dem, soxla na dem ci teraanga, soxla na aussi bu demee alors ñu bañ ko topp. Ñi nga xamante ne loru nañu ci nguuram, ñooñu itam ñu mën a am justice.
Justice lu war a am la ngir fexe nag ba réparer ñi jot a loru ci régime Yaya Jammeh. Avocat bi sàkku ñu amal lii di commission vérité réconciliation.
Alors yaakaar naa ni nag bu ñu xamee dëgg, bu ñu dampee, bu ñu jëlee ay mesures pour li am bañ a amaat, loolu bokk na ci li nga xamante ne dina tax dëkk bi mën a jëm kanam.
Ñu gañe ko nag ginnaaw élection yi, Yaya Jammeh dafa war a jóge Gambie ginnaaw investiture kii di Adama Barrow. Maître Amadou Ali Kane moo gisee ni ni mel ngir mu aar kaaraangeem ginnaaw xam nañu ñi jot a loru ci nguuram bëri nañu, li ni mel doon na lu gën ci moom.
Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, njiitu réew mi président Macky Sall moom it joxe na position bi ci crise gambienne. Ma ngi ko waxee kon ca RFI, jàpp ni kon na ko askanu Gambie bëggee noonu la ko président Yaya Jammeh war a jëfee, maanaam jël lenge yi jébal ko Adama Barrow bu ñu càggee la ko mooy position CEDEAO. Ndem jamono ji privilégié nañu lu jëm ci waxtaan, mën nañoo teg bu boobaa leneen. Njiitu réew mi ay kàddoom, Nafissatou Sylla tekki ko.
Je pense que le texte d'Abuja a été très clair. Tous les moyens nécessaires, ça veut dire tous les
Motukaay yëpp jël nañ ko. Bu doon suñu sago nag ñu jiital li nga xamante ne mooy diplomatie. Ki nga xam ne président Buhari moom la ñu tànn ngir rek mu nekk médiateur, mu war a dem Banjul nag ci ay fan yu néew ngir rek waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président Yaya Jammeh, di ko fàttali rek ci position bi nga xamante ni moom la CEDEAO jël. CEDEAO mënul nangu ñuy foqati résultat yi nga xamante ni moo génn ci jongante yi. Bu fekkente ni askanu Gambie dafa décider ngir Yaya Jammeh jóge ci boppu réew mi, dina fa jóge.
Ndaxte ci wote lañ ko wane. Gambien yi ñoo tabb kii di Adama Barrow mu nekk seeni njiitu réew. Kii di Yaya Jammeh dafa war a respecter décision boobu, mu joxe nguur gi ci ay anam yu jaar yoon. CEDEAO dafa jël dogal ne que kaaraange ki nga xamante ne mooy président Adama Barrow dañ ko war a sàmm. Ñoom dinañ def seeni kéem kattan. Yaya Jammeh nag bu bàyyee nguur gi, dina am ay mesures d'accompagnement yoo xamante ne dina ci ànd, dina tax rek mu jóge ci boppu nguur gi ci jàmm ak salaam. Bu ko defulee nag, faw ñu jéem xool nu ñu def. Bu fekkente ni laaj na ñu utiliser force, dinañ ko def.
Elle donnera des mesures d'accompagnement au président gambien de pouvoir se retirer tranquillement, faute de quoi nous serons dans l'obligation d'engager l'épreuve de force.
Njiitu réewum Sénégal, président Macky Sall, ay kàddoom Adiya Talla kon tekki ko ca village nekkee ca boru Gambie. Foofee nag xel dalul jamono ji. Ñoom moom intervention militaire la ñuy bañ a dégg, ndax nee nañ bu boobaa danañu ci loru. Tey ci tey it amuñu police, amuñu brigade bu gendarmerie, xaalisu Gambie la ñuy jëfandikoo. Kon xool nañu mën a waxtaanee ci jàmm ba régler situation bi moo di li leen gënal. Bakary Konté.
Saare bi tey digganteem ak Gambie 3 kilomètre la. Ñoom nag bëgguñu intervention militaire ci dëkk Yaya Jammeh.
Ñu ngi ci tiitaange bu rëy, parce que boo gisee tey sa ziyaare bi, nit ñu bëri ñëwaguñu ndax dañoo ragal. Lu tax? Fitina bi nga xamante ne moo nekk Gambie te gënaluñu, parce que suñu mbokk rek ñoo nekk Gambie. Dañoo bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu affaire force bi, ñu teg force bi, ñu négocier ak Yaya Jammeh ci wàllu diplomatie. Loolu mooy li nga xamante ne moo ñu gënal. Lu tax ñu wax loolu? Amuñu benn sécurité, parce que ay façon nit yu ne mun nañ jóge fii ñu dugg si fii te duñ ko yëg. Fii amul camp gendarmerie, amul douane, amul police, amul dara, amul tous ci wàllu affaire sécurité. Loolu mooy nekk li nga xamante ne daf ñu tiital.
Dalasi gambien moom nag la population di utiliser fii ci frontière bi.
Boo gisee xaalis Gambie bi di fi circuler, Gambie moo ñu gën a jege. Lépp lu ñuy dund, à part lu ñuy bay, Gambie lañ koy jëlee. Loolu moo tax xaalis Gambie bi di fi circuler, faju Gambie la ñuy dem.
Saare bi tey amul yoon, amul école.
Amaguñu yoon. Yenn saa yi dañuy liggéey, mënuñ am fuñ koy war a génnee. Loolu suñu jafe-jafe la. École français amuñ fii, waaye xale yi ñu ngi jàng. Ñaan nañ ba sonn. Xale yu bari ñoo xam ne tollu nañ 40 personnes wala 50 personnes, élèves ñoo xam ne ñu ngi jóge fii di dem Madina France.
Loolu nag ñi ngi koy xamale ci ziara annuel bu El Hadj Biram Sy, actuel xalif général El Hadj Babou Sy. Moom ñaan na pour jàmm dellu si si Gambie.
Nangoog nee na seen digg ak Gambie ci 3 kilomètre la toll. Bisub tey nag ñu jagleel ko tukki kat yi. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan directeur sénégalais de l'extérieur, monsieur Sori Kaba la ñu ci daal di dalal. Monsieur Kaba, ma dellu nuyu la.
Ngoné, maa ngi lay fay.
Mu ñu nee tukkikat yi, laataa ñoo gën a sori, ñu taxaw ci Gambie mi ñu gën a jege jamono yi ak situation bi la fa xew. Dégg nga kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca wet ga, waxuma làkk ñi nekk ci biir. Sénégalais yi ñi ngi fépp, Gambie gën ñu jege, ndax jamono ji yéen a ngi bàyyi xel ci ñooñu nga xamante ni ña nga fa.
Jërëjëf Ngoné, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu, di rafetlu également invitation bi, di wax ni question boobu dafa am solo parce que Gambie daanaka dafa bokk ci pays yi nga xamante ne bu ñuy xool doomu sénégalais yi nekk bitim réew, daanaka buñ nee Gambie jiituwul, boo moytul ki jiitu moo ci topp. La fa nekk ci ay doomu sénégalais néew nañu gis ko ci yeneen réew. Moo tax ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur bi muy yëkkati kaddu ci mbirum crise u Gambie bi, li mu njëkk a wax moo di que na gouvernement wu Gambie aar doomu sénégalais ya fa nekk, bu ci kenn am bopp buy métti bu jóge ci mbir mi. Maanaam ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Et je crois que l'ambassadeur bi nga xam moo fa nekk tey, ñu ngi koy nuyu bu baax, le professeur Saliou Ndiaye, à chaque fois il fait le point, maanaam day rendre compte ci situation bi ni muy évoluer foofu ci Gambie.
Mais ñi ngi préparé wu di xool ba nga xamante ni kaaraange googu nga wax ci doomu Sénégal yi dara tam du ci sooke. Xëy na bu kenn ñaanu ko sax, mais il faut que tamit bu weesoo la ca Gambie war a def, Sénégal am ci taxawaay bu am solo tamit.
Effectivement, taxawaay bi d'abord mooy araftu bi ñu war a def, parce que bu fekkente ne dëkk bi, comme ni ko président Macky Sall waxee, dëkk bu am souveraineté nationale la, maanaam affaire u dëkk boobu noonu amul benn dogal boo fa mën a jël. Li nga mën a def mooy nga wax ak waa dëkk ba. Loolu la ñu def, mooy premier principe bi, parce que il faut nga respecter aussi souveraineté dëkk bi. Te comme nag Liberté des personnes, circulation des personnes, waa dëkk ba ñoo ko yor, ñoom yor seen kaaraange, ñooñu nga war a waxal pour ñu aar leen. Su fekkee defuñu leen war nag, su boobaa beneen disposition mën nañ koo jël, mais comme yegseeguñ ci loolu, liñ leen ñaan am nañu yaakaar ne dinañ ko def.
Tànk yaa ngi wax ni sénégalais yi bari nañ ca Gambie, journée migrant tey bu ñu doon xool tukkikat yi de façon générale ci yan continent xëy na sax la ñuy wax na bu ñu jëlee réew fa la ñu gën a bari jamono ji?
Je crois que Afrique lañ gën bari, parce que tey bu fekkente ne ci xayma mën nañ cee dox, mën nañu wax ni daanaka 60 % wu sénégalais yi Afrique lañ yem. Donc tey li ëpp ci doomu sénégalais yi, dëkk yi ñu nekk mooy dëkk Afrique.
Pourtant nit ñi ñoom ay Europe la ñuy gis, yeneen xëy na comme jàpp ni fa la koom nga gën a naateeg yooyu.
Waaw, c'est que loolu moom la tubaab di wax partie visible iceberg bi rek, mooy li nga xam ne daanaka li na boo ko ëpp lool, waaye li feeñ la ñu gën di gis. Parce que boo nee Italie, boo nee France wala nga ne Espagne, jàpp nañu ne avion ngay dugg boo fay dem. Alors que bu fekkee Gambie ngay dem, oto ngay jël, wala bu dee Mali ngay dem, mun nga jël oto boo amul paasu avion. Fële boo naree jël oto mën na jafe-jafe-jafe boo xamante ne jàpp nañu ne ku ci dugg avion wàcc, kooku la ñuy war a mën a gën a bàyyi xel, alors que c'est pas le cas. Ñun tey ci li ñuy développé ci ay stratégie jëmee ko ci ay doomu sénégalais yi nekk bitim réew, ñi nekk Afrique lañ gën a bàyyi xel, parce que wax naa ko léegi, lu toll ci 60 % wu sénégalais Afrique lañ nekk. Bañ nañ ko ba li nga xamante ne tey mooy réforme yu bees yi nga xam moo jóge ci référendum bi passé te ñu war a consacrer diaspora circonscription électorale, maanaam ñu tabb ay députés yoo xamante ne ñoom ñoo leen di tànnal seen bopp. Afrique part bi mu ci nar a am moo nar a ëpp waa Europe li ñu ci nar a am, ndax li ci doomu sénégalais yi gën a ëpp, waaw.
Ñu nekk fépp ci àdduna bi, ñoom sénégalais yi, ci seen jafe-jafe tam bari, ñu leen di faral di dégg ci wàllu karange, ci wàllu koom. Ñëpp xam nañ ni jamono ni muy doxee, bari na réew yu nekk ci wàllu crise. Tey jii boo doon résumé taxawaayu gouvernement bi laataa ñoo dikk xëy na ci émigré yi ci seen bopp, seen i tawat, bi ngeen fi ñëwee léegi, fan ngeen fekkoon mbir mi, fi ngeen ko indi, est-ce que yaakaar ngeen ni am na ay avancées quand même yu am solo? Parce que jàmbat yi bari na.
Yu am solo, yu am solo. Li ci jiitu d'abord moo di que tey gestion wu sénégalais yi nekk bitim réew dafa nekk enjeu wu diplomatie. Nekku ko woon. Enjeu wu diplomatie mooy président de la République ci voyage am bi mu dem Paris, ginnaaw bu rencontré naataangoom France bi ko invité, sénégalais la ciy teg. Te bu rencontré naataangoom dana ko waxtaanee waxum sénégalais ya fa nekk. Maanaam tey bu ñu doon jël diplomatie sénégalaise, wàll wi nga xamante ne doomu sénégalais yi nekk bitim réew seen wàll daf ci rëy, daf ci taxaw, moo ci ëpp. Bañ nañ ko ba actuellement ak France, li ñuy wax accord de protection sociale bi nga xamante ne moo ko lié woon ak Sénégal, fexe nañu ba revisiter accord bi ba def ci ay avancées yu significatives. Lu mel ni par exemple tey travailleur sénégalais bi nga xamante ne tey moom dafa doon nekk France, mais njabootam bi nekk Sénégal mënu leen woon a defal protection sociale. Tey ci avancée significative yooyu am nañ ko ci. Tey mun nga nekk France, sa njaboot nekk Sénégal, nga jël leen en charge sur le plan social, alors que loolu amuloon bu yàgg bi. Gisoon nañ aussi que ci protection sociale bi ba tey, bu fekkonte ne par exemple da nga doon liggéey France, war a jël sa retraite, dañu lay wax ne la boo fekkee da nga installé wu ci Sénégal, waroo fay def lu ëpp 6 mois, il faut nga delluwaat France pour ñu xam ne dellusiwaat nga France pour mun a atteindre, mun a jot sa droit boobu noonu. Ci négociation yi bëgg nañ ko yóbbu ba 3 ans, nga xam ne au moins di nga mën a toog Sénégal 3 ans yu mot sëkk te soxlawul ngay dellu France, di nga jot sa xaalis. Yooyu yëpp tey ay avancées la yu am solo yoo xamante ne gouvernement bi andi na ko ci mbirum gestion Sénégal l'extérieur. Ak leneen bu ñuy wax tey mbirum investissement, li ñuy wax fonds bi nga xamante ne moom lañ jagleel sénégalais yi nekk bitim réew, 2012 mu ngi tolloon ci 300 millions, waxtu yi may wax ak yow mu ngi toll ci 3 milliards.
Dañ dellusiwaat ci fond boobee ak li ko tax a jóg ak structure yooyu koy liggéey. Mais ci wàllu jafe-jafe yi, wax nga ko, am na ay avancé, mais quand même lu mujj li rek reportage bi ñu doolee lakk ga nga xamante ni moom moo am foofu kon ci ca France, Boulogne. Tey jii Europe gis na xëy na nu ñuy taxawee wala sax yeneen réew yi, migrants yi ñu xaw a tiit, ña fa nekk jàpp ni ñoo tax amuñu liggéey, ba tax na dañ leen di gën a bundu xataal. Tey jii ñaari doomu Sénégal lakk ci lakk bu métti, yenn saa yi ñu faat leen, ñu dund lu métti, ñi nekk ci prison yi. Difficulté yi quand même bari na, te souvent dañ leen di reprocher xëy na duñ leen dégg à temps, wala ñu jàpp ni sax gëdd gi ngeen war a am wala xëy pour ba ñu bàyyi leen xel dafay des.
Am na ay doomu sénégalais yoo xamante ne dañ leen nar avance ci Alger, yóbbu leen ba ci frontière u Niger, benn dëkk bu ñuy wax Tamanrasset, bàyyi leen fa. Ñu toll ci 16 sénégalais. Boobu fekk na déjà am na ci 54 yoo xamante ne ñu ngi leen doon waaj a rapatrier. Mais bi mbir boobu amee, gouvernement bi dafa réagir à travers notre ambassade.
Pour wax gouvernement wu algérien que d'accord ñu ci démarche boobu ngeen doxal, parce que ay étranger bu ñu nekkee sa biir dëkk, dañu am ay droit, dañu am ay yelleef yoo war a respecter. Mënuloo fekk nit ci chantier am, nga wàccee ko ci chantier bi, dugal ko ci oto, jaarul sax këram, nga yóbbu ko frontière bëgg ko fa sànni. Respecté woo ay droit am. Dañuy def note verbale de protestation, envoyé ko gouvernement algérien pour ñu xam ne li ñuy def teguñu ko fenn. Exemple bi nga joxe léegi mu nekk lu ñuy regretter, parce que dëkkuwaay dafa am solo bu fekkee da ngay vivre à l'étranger. Te Boulogne-Billancourt boobu nga wax, foyer ba fa nekkoon, bu fekkee condition ya nga xamante ne moom la fa ña fa dëkk dafa daxoon doy waar, ñoom ci seen bopp ñoo waroon jël seeni disposition pour régler ko. Xaw nañ ko insinuer, nee nañu que xëy na peut-être insalubrité ba fa nekkoon moo tax ñu provoquer incendie pour mën leen a déguerpir.
Mais ci loolu laa doon ñëw, lakk gi quand même, même condition bu ñu mënti nekk, pour man solution bi du xëy na créer fa benn incendie ba bakkan rot fa pour génne leen. Et puis c'est pas la première fois xeeti jëf yooyu.
Waaw, créer incendie bi hypothèse la, lu ñu war a vérifier la. Xëy na enquête dana ko dëggal pour wax ne effectivement incendie bi nit a ko def, te li mu ci jublu woon mooy faat bakkan. Mais li wóor mooy lakk am na. Lan moo ko def, enquête dinañu ci andi lu leer. Mais li wóor mooy condition de vie à l'étranger munta yomb bu fekkente ne yow ma nga xamante ne yaa fay dund, yow ci sa bopp jëloo say matuwaay. Donc li jiitu avant ngay accuser pays d'accueil bi, xoolal sa bopp d'abord, parce que ñun tey ci suñu liggéey.
Jàpp ni yenn saa ci li leen di dal, sénégalais yi wala de façon générale tukkikat bi moom mooy responsable ci li muy dund wala ni ko ki ko dalal di considérer.
Mais c'est évident, parce que par exemple tey Sénégal déggoo fi guerre, déggoo fi par exemple crise environnementale bu war a mun a tax tey mu am benn départ massif de personnes yu war a jóge Sénégal dem feneen. Et pourtant di nga gis ay doomu sénégalais yoo xamante ne dañu nekk ci benn dëkk Europe ne dañ fa bëgg a am statut wu réfugié, maanaam statut boo xamante ne c'est parce que sa dëkk dañ la fa doon noot, démocratie amu fa wala pour nga jox la statut réfugié boobu. Tey par exemple ku dëkkoon Mauritanie mun nga ko réclamer, bu doon Gambie mun nga ko réclamer, parce que c'est des démocraties yoo xamante ne daanaka démocratie islamique lañ koy mën a tuddee. Donc expression démocratique bi c'était pas garanti. Mais lu mel ni Sénégal, dëkk bu mel ni Sénégal, nga bëgg a dem fa Allemagne wala nga ne nga dem Belgique ni da nga bëgg a am statut wu réfugié jóge Sénégal, xel mënu ko nangu. Loolu dafa bokk dañ koy def ba tax na léeg-léeg dina am ay jafe-jafe yu ci am, parce que di nga ci gis koo xam ne dina contourner nationalité sénégalaise am, mu dem jëli nationalité wu Mauritanie wala nationalité wu Gambie ba am statut réfugié, dañ koy reconnaître comme Gambien. Bu ñuy defal dara sénégalais yi mu ñëw taxaw, alors que kayit ya muy présenté kayitu Gambie la. Bari na ci ay doomu sénégalais yoo xamante ne dañ koy def. Mais yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne mun nga ko comprendre fenn fi, parce que dañu ne rek ñoom liñ ci jublu mooy am statut régulier, maanaam bañ a nekk dans l'irrégularité.
Mais sànq sa kàddu yaa ngi naan, monsieur Kaba, réew mi nekkul en guerre, nekkuñu fi benn crise, pourtant loolu yëpp mi ngi fi. Mais n'empêche yenn saa nga gis ñu jóge fii ci condition tukki yu métti yoo xamante ni géej gi biñ ko dalee wax ak léegi du tey, gaañaa ngi dem, guerre amu fi, xëy na ni nga ko waxee yooyu yëpp amu fi. Mais lan moo tax kon gars yi ba tey di demee ci yenn conditions yu métti yi?
Question bu am solo ba loolu moo andi tey journée internationale des migrants bi nga xamante ne daanaka c'est le 18 décembre la ko Nations Unies consacré. Mais 18 décembre bi tombé dimanche, ñun ñu def ko tey la journée du 19. Ñu ne thème bi tey li ñu ci bëgg waxtaanee mooy consensus national autour de la réintégration et du retour, maanaam nañu lëkkaloo ñun ñëpp waxtaane mbirum ki nga xamante ne bëgg na liggéey te amu ko, ni ñu ko koy utale, wala ki nga xamante ne dañ ko rapatrier mu ñëw di toog di xaar la ñuy teg ci loxoom ba dootul am xelu dellu.
Wala ka ne fële defatu fa dara, amatu fa leen te mënatul ñibbisi.
Nañ ko jàppale mu ñëw. Donc loolu lañ bëgg waxtaanee, te biñ koy waxtaanee it jëluñu ay techniciens wu ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur teg leen fa. Dañoo jël structure yi nekk Sénégal yëpp, muy ONFP, muy ANIDA, muy APIX, muy FONGIP, muy agence de sécurité de proximité, structure yëpp yi nga xam ne tey dañuy yëngu ci mbirum réinsertion et emploi, ñu ne leen kaay ñu toog ñu waxtaan, ku nekk la ngay def nga wax ko. Mais mieux, daf ci am ñoo xamante ne dañ leen rapatrier, ça fait un an, ça fait 2 ans. Ñu dëkk Tambacounda, ñi dëkk Kaolack, ñu tànn 10 ci ku nekk ci ñoom, ñu représenté seen i morom. Ñoom ñoo nekk tey ca salle ba pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor décision yi, pour wax leen ñoom la ñu bëgg ak seen gis-gis ci réintégration.
Mais ci li ñu bëgg réintégration boobu, est-ce que bu ngeen leen wooyee ci ñëw leen liggéey a ngi fi nangam sangam, ñi nekk fii di jooy liggéey, est-ce que tam dinañ sawar a ñibbisi? Parce que gars yi li ñu lay wax, ñi naan la fii neexul, fii neexul, taxul ñu ñibbisi, loolu yëpp tam ay problème la.
Dañ ko boole en fait. Ñun considéré wuñu rek uniquement ki ñibbisi wala ki bëgg a ñibbisi, mais dañuy considérer également jeune bi fi ne te amul liggéey te xelam nekk ci dem, mu koy wax potentiel migrant. Ñun ñëpp la ñuy boole Ci benn approche, mais nekkul une action particulière, mais action globale lañ bëgg a def autour du consensus, parce que bu fekkee action particulière la rek, mën na am dans limite benn limite dans le temps.
Mais est-ce que vous avez les moyens de votre politique? Parce que ça demande beaucoup d'argent.
Absolument.
Projet yaa ngi fi, gars yi fi nekk ngi jooy, ngay woo ñeneen wala bëgg a téye ñi, monsieur le directeur.
Xam nga, bu fekkente ne tey jàpp nga Sénégal en matière d'emploi, li nga xam moo fi nekk, mu nekk constat bu réel, moo di que 100 % yoo jël ci ay emploi, 85 % yi auto emploi la. 85 % yi, 15 % yi mooy emploi boo xamante ne soit ci service la wala ngay liggéey ci entreprise. Mais 85 % yooyu auto emploi la. Mais auto emploi, lan moo koy créer? Compétence. Lan moo koy créer? Moyen. Donc il faut nga teg nit ñi.
yooyu Manqué.
Non, fa lay ñëw, fa lay ñëw, parce que bu fekkente ne tey en matière de formation professionnelle, ñëpp xam nañ ne Sénégal évolué na, parce que jóge nañu ci moins de 10 % à 40 % tey d'offre de formation professionnelle qualifiante, pas formation professionnelle simple simple fala fala yooyu yu am solo. Kon ñi nga xamante ne tey ay jeunes la ñu bëgg a dem, wala migrant bi nga xam dañ ko rapatrier, da nga leen di dugal ci créneau boobu, defal leen benn compétence technique ba ñu am loo xamante ne tey boo leen dugalee ci toolu ñebbe, dinañ ko mën a béy. Su ñebbe bi feebaree, dinañ ko mën a faj. Su fekkente ne ndox amu fa, dinañ xam ni ñuy def ba andi ndox mi. Compétence yooyu, boo ko xasee ba jox, nga jël as lëf ci xaalis teg ko ci loxoom, kooku tàggat nga ko, teg nga ko ci yoon. Mais li bon mooy nga jël ay moyens jox ay nit sans pour autant nga tàggat leen. Boobaa dañ koy passé waat pour génn réew mi.
Ci ñi bëgg a Ñibbisi, ci ñi bëgg a ñibbisi, xëy na am na ay kuréel yu ngeen teg, bu ngeen ñëwee ñu lebal leen ak façon yu ni mel, yombal taux d'intérêt yeeg yooyu.
Te loolu mooy danger.
Mais est-ce que tax na gaa ñi songu leen? Gaa ñaa ngi bitim réew ba léegi de, di fa dund condition yu métti, yenn liggéey yoo xamante ni tam yu métti, mais taxul ba tey ñu bëgg a ñibbisi Sénégal.
Waaw, xam nga, ñibbisi bi moom décision personnelle la, décision du retour.
Xëy na bu ñu fi amoon lu leen gënal, dinañ ñibbisi, njaboot geeg lépp a ngi fi.
Waaw, mais non, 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 c'est que bu fa njaboot gi nekkoon ak ñoom foofu sax, décision wu ñibbisi bi souvent dafay jafe jël. Moo tax bu ñuy déglu ci discours président de la République, li ci ëpp liy dellu si mooy bu ñu jàpp ni doomu sénégalais yi nekk bitim réew en situation irrégulière, te loolu waa Europe la koy wax, dañ leen a war a jàpp, tëj leen ci kaso, andi leen Sénégal par la force. Il refuse li ñuy wax réadmission, retour involontaire, retour forcé. Mu ne du ci mës a dox. Li muy dox mooy nañu xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël décision wu ñibbisi, ñu accompagner leen, parce que ku bëggul ñibbisi, mënoo koo forcer mu ñibbisi. Te waroo koo forcer.
Dañ naan xëy na yéen a négocier en douce.
Voilà, moo tax ma jiital ko, moo tax ma jiital wax jooju pour mu leer, parce que bu ñu koy dégg fii, am na pays africain yu bari actuellement signé nañu accord de réadmission yooyu. Mais président Macky, dégg nañ ko bu yàggul France 24, lim ci wax mu leer. Léegi nii ca France dana ko fa waxaat mu leer. Wax na ko sommet de la Valette: su fekkente ne xaalis bi ngeen ñuy jox pour dimbale ñu, condition bi ngeen ñuy posé mooy nañ leen signer accord de réadmission, téye leen seen xaalis, on en a pas besoin.
Signé lu ko ak benn réew.
Benn pays. Li am nag mooy comme ni nga ko waxee léegi, léeg-léeg nga gis benn groupe sénégalais bu la ne dañoo bëgg a ñibbisi, nañ leen jàppale ñu ñëw. Ñooñu dañ leen di jàppale ñu ñëw. Benn ñaar, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne ñu ngi ci ay centre de détention administrative, parce que buñ koy xayma ci 2014, 2015, 2016, lu tolloog 12 000, 13 000 sénégalais jar nañ ci géej gi yegg Italie. Mais ñooñu am na ci ñu bari ñoo xamante ne mënuñoo am këyit, parce que condition bi ñu duggee biir Italie, dañoo rentrer irrégulière dans le territoire italien. Yàlla du yàgg ba ñu am fa këyit. Kon kooku nga dimbale ko mu ñibbisi moo ëpp avantage ci moom. Foofu lañ nangoo négociation am ci, nañ tànn ci seen biir nu ñu mën a delloo see ñooñu, offrir leen perspective au Sénégal. Mais nag da nga ciy boole jeune bi fi ne xalaatam nekk ci dem, parce que boo considéré ki dem uniquement, fàtte ki nga xamante ne mu ngi fi, da ngay créer problème. Moo tax ñëpp nga war a boole.
Gërëm la bu baax. Directeur sénégalais de l'extérieur lañ doon dalal bisub tey, ñu jagleel ko migrant. Moom Sory Kaba kon moo fi teewoon ngir indi ci ay leeral, fàttali tam bi consensus national autour du retour et de la réintégration. Ñu lay gërëm bu baax, monsieur Kaba.
Alhamdulilah, jërëjëf, merci beaucoup.
Wéy ci wàllu xibaaru digg bëccëg bi ak waa Maka Bira Gueye, ñoom national 2 ba la ñu jàpp foofee ca département Louga, ma nga leen di indil kon ay jafe-jafe, xeeti accident ya fay yam la ñu bëgg nag ñu wut ci pexe. Loola waral ndaw ñuy wàcc taal fay pneu ngir ñu gestu leen. Thierno Fall.
Lu jege 3 waxtu ñu baare tali bi, oto demul, oto dikkul fii ci Maka Bragay. Askan wi ñoom mer ba futtu ndax accident yu bëri yu nga xamee ni si mi ngi dal ci seen kaw njaboot.
Bés bu ne gone dee fi, bu gone deewul xar dee wala nit dee.
Barki dem la ñu rey feex kenn
Matul 2 weer ñu reyati fii kenn, muy ñetti nit loo xam ne matul at.
Bu fi gendarme yi nekkul, lu leen neex lañ fi jàlle. Xar yi dañuy rey di rey nit ñi.
Bile askan di xamle ni tey jii seen boolu muñukaay moo jeex, ndax ab ndongo daara moom la fi ab oto fel ba pare daw. Loolu nag moo tax ñu baare tali bi, di sàkku ci autorité yi ñu tabaxal leen fii ay doodaan.
Ndax li ko commencé Dakar ba Ngumba Ngéwél lépp ay doodaan la. Li ko commencé Ndar ba Paal lépp ay doodaan la. Ñun suñ diggante bii mënul am ay doodaan. Kon loolee lu ñu naqari la.
Askan wi mer ba futt, taal ay pneu, sotti ay mbalit ci kaw tali bi. Mu metti woon lool ci borom oto yi nga xamee ni si ñoo doon wajaase.
Waaw, li ñu bëgg mooy xanaa ñu def ko rek, parce que moo gën. Comme loolu soxla ak tardement bi nii, ñu def ko benn yoon moo gën.
Seen ñaxtu bi ñoo ngi ko tàmbali midi ba 15 heures, ci la ñuy doog a nangoo libéré voie bi, boole kook nag di dànkaafu autorité yi.
Luy suñu naqar nag, yéen yomb na, ay doodaan rek la. Jooyu ñu leen ndox, jooyu ñu leen courant, doodaan rek lañ leen jooy. War ngeen ñu ko mën a defaral. De la fekk une semaine bu ngeen ko defalul, lu ngeen gis na leen neex, yéen waa autorité yi.
Lii nu def tey sunu su antuwul, soo liggéey tam dañu koy defar rek ba mu 15 fan.
Liggéey bi nag metti woon na lool ci élément compagnie gendarmerie yu Louga yi fi teewoon ngir mën a convaincre ndaw ñi ba ñu dégager voie bi, waaye teewul ñoom ñu wone ak dal, boole ceeg intervention autorité administrative yu Louga yi. Ci la ndaw ñi doogu giif libéré voie bi, lépp dellusiwaat ci jàmm, wajaaseer yi mën a wéyal seenu yoon.
Fitna gi ñuy teg ci tout tànk yi, tribunal grande instance bu Kolda ca la bëgg taxaw ngir nag lu ni mel dakk. Bëgg nañu ñu gën a dëgëral pen yi. Coordonnateur AEMO bu kon Kolda moom moo ko xamle ci manifestation boo xamante ni gone yi doon nañ ko amal ngir nag ñu gën leen a. Abdoulaye Diallo lañ fay fekki.
Ngir gone yu bare yi ñuy teg métital, tribunal bu Kolda day teg ay daan yu méttee métti ci kaw ñi amal ñaawteef yi ni mel ci kaw ndaw yi.
Que tribunal bi depuis 2 ans ngi nii, tribunal bi caaxaanatul ci loolu. Képp ki nga xamante ni teg nga xale métit, moo xam viol la, moo xam dóor dóor yu metti la, moo xam maltraitance la, moo xam traite des enfants la, tribunal bi léegi su lay dal, maximum de la peine la lay dal. Bu fekkee 20 at mooy maximum de la peine, moom moo lay dal. Bu fekkee 10 at mooy maximum de la peine, moom moo lay dal. Te du négociation, du dara mooy tax lu ciy dellu gannaaw.
Ñoo ngi amal déclaration bi ni mel ci dox ñaxtu bi ay ndongoy daaray tubaab doon amal ngir ñaawlu métital yi ñuy faral di teg seeni kaw. Mu doon ab xew-xew bu IEF ak jàngalekat yu jigéen yi dal di jàppale. Ñoo ngi jeexale seeni marche bi ca préfecture bu Kolda, fu yooyu gone dal di déposer ab mémorandum.
Nous condamnons le silence complice de certaines personnes face à cette atteinte au corps et mental des enfants du département. Nous interpellons le préfet du département à prendre des mesures nécessaires pour que de telles pratiques soient arrêtées.
Ni mu ko waxee, métital bi dañ ko war a dafa war a dagg, parce que xale place am ci école la, mais ci école bi également bu fa yeggee dafa war a jàng ci sécurité, xelam dafa war a dal, warul ragal. Te métital yooyu ñu koy teg souvent, buñ ko defee, buñ defee seen ñaawteef, dañ leen di suturaal. Dañuy ne stop, suturaal bi doy na. Képp koo xam ne gis nga koo xam ne dafay teg xale métital, il faut que ñu dénoncer ko. Moo tax am na benn pancarte boo xam ne ñu ngi ci bind « Brisons le silence ». Silence nag mënuñu ko briser, il faut que ku nekk def ci li nga mën. Moo tax ñu ngi woo ñëpp.
Yooyu mettital ñoo waral bi xale yu bëri yu Kolda mënuñoo dund seeni ndaw ni mu waree.
Fële ca Guédiawaye, APR ñoom dañoo taxaw di sàkku kon ministre des finances Amadou Ba ñu jóge ko fi, jëlee ko fi, ndax nee nañ liggéeyul président Macky Sall ab gestion daal rafetlu wuñu ko. Ña ngay xalaat sax wàcc ci mbedd mi amal la doxub ñaxtu. Ñu ànd ci ak Sadibou Diouf, responsable APR la fële kon ca Guédiawaye, mu àddu ci micro Salif Sow.
Ministère des finances bii président jox réew mi, joxo finance ak économie ak finance réew mi, muy monsieur Amadou Ba, day gundu xatal suñu leader yi, da leen di dar dare, da leen di xatal, da leen di soxore, da leen sax di jéem a affecté ñenn ñi. Mi ngi def lu nekk te yemalewu ko ci Guédiawaye rek, Sénégal gépp la koy def. Même ministère yeneen yi ñu ngi koy jooy. Moom daa ñëw fekk fi leader yi, daa jóge impôt ñëw fekk gars yi ku nekk sa place, ne leen bàyyi ñu liggéey ku nekk, parce que nag moomul décret. Décret yi ci président Macky Sall lay jóge, moom mooy fal, mooy seet ku ko neex. Maam li ñuy demandé président mu jëm si ñoom mooy Amadou Ba mu dem.
Moom sax dafa war a démissionner. Amadou Ba li muy carte sax ëpp na loolu. Siisu Macky Sall bi lay xool. Fi mu ne bëtam ya nga ko teg ca primature. Soxlawuñu dërëm, waaye nañ teg mbir mi ci yoon, ndax dëkk bi dañ ko soxla. Dañoo soxla yoon parce que day ministère boo xam ne dafa stratégie.
Mangook responsable politique APR la fële ca Guédiawaye, Calebasse de l'excellence bi yoon ca Paris la ñu koy amale. Ñoom ñooñee kon war a jot seen raaya ci sixième édition bi, ci diaspora bi la ñuy jógee. Ibrahima Kamara.
Calebasse de l'excellence di ab tànneef bi ràññee doomi Sénégal di def ay jéego ku si ne wa nga ne. Ren ji ñu fas yéene ko amal si diaspora bi, Paris, Marseille, Bordeaux ak yeneen i dëkk yi na sa bitim réew. Doomu Sénégal yi di fa yeewoo fas yéene ko amal si Paris ren ngir sargal doomu Sénégal yooyee di yeewoo bitim réew.
Nous sommes là, nous vivons en France, nous ne savons pas quand est-ce que nous allons retourner au pays. Ça fait 40 ans maa ngi Marseille. Bi may ñëw Marseille boobu temps benn jàkkaa fi am. Tey jii li fi ne ci jàkk ëpp na 100. Ma ne nag ni naar yi def ba am jàkk di doon ay ouvrier comme ñun, buñ ko defee dañ am suñu jàkki bopp. Ma jóg takk sama ndigg daal di dogoog suñu borom ne def naa ko sama mbir.
Ay way politique ñi yëngu ci wàllu social, économie ak yi ni mel, góorgóorlu lool ci fànn ba ñu nekk, ñoom la ñuy sargal.
Waaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen remercier aussi, di remercier comité d'organisation Calebasse de l'excellence yi ak seen partenaire bi nekk Paris di Culture sans frontières. Tolloo ci jamono ba nit ñi jóge Sénégal ñëw di sargal doomu Sénégal yi nekk ci diaspora bi. Donc li ma ciy def mooy loolu, sante ko Yàlla, di delloo aussi distinction bi bépp doomu Sénégal.
Ren ji ñu fas yéene ko jagleel plan Sénégal émergent bu président Macky Sall.
Ak tukki njiitu réew mi foofee ca France, danañu leen dégtal benn reportage doomi France yi ci Sénégal, naka lañ fi dundee, ñoom it naka la ñu gisee réew mi dans l'univers des expatriés français au Sénégal. Loolee di ngeen ko mën a am kon gannaaw journalu 20h bi, mu di kon gëstu boo xamante ni bu Diouf moo ko def ànd ci ak Hamza Diallo. Bu journal bi noppee kon édition du soir bi dinañu ci dellusiwaat dal ci yéenekaay yi nag la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow li mooy président Macky Sall ma ca France. Lu tax mu di président de la République wàcc France, président bu France ñëwul teeru ji ko, lu dul yónnee ko ndaw si di Annick Girardin, ministre fonction publique bu France, nga xam ne ci ordre protocolaire bu France moom ndaw si mooy 15e autorité bu France. L'Observateur ci xalima ak Mamadou Seck nañu coow loolee amul bopp amul genn, ndax du guleet njiitum réew di gën a jë France dem ba yegg président bu France yónnee ngir ñu dem teeru ji ko. Def nañu ko fi reine d'Angleterre Elisabeth II, def ko Raúl Castro bu Cuba, def ko fi Ibrahim Boubacar Keïta bu Mali. Kon bu ñu ko defee Macky Sall du lu garaaw. Leneen lu xew démb ci aéroport Orly ba Macky Sall wàccoon, L'Observateur nañu moo di Macky Sall dafa dirbale protocole bi, ndax protocole bu France bi dañu ne ko woon visite d'état ngay ñëw ngir sa wàllu kaaraange, amul discours, amul wax ak i militant, amul sax di nuyoo ci li wër aéroport bi. Macky Sall ne leen waaw, waaye ba mu wàccee loolee ñu ko waxoon yëpp dara la ci deful. Macky Sall dem na nuyoo ji ak ñi ko doon teeru ji, saafonte ak ñoom. La Tribune mel na ku naan ñu loolee mënutoon a ñàkk, ndax militant yi APR ya ca France la réew may sedd sedd terewul ñoom ñëpp a génnoon taxaw ci aéroport ba di xaar Macky Sall. Libération nañu Paris sargal nañu Macky Sall bu baax, jox ko wàccuwaay wu rëy, xàll wa ñu naan avenue Champs-Élysées, drapeau yu France ak yu Sénégal la ñu fa rangale. Le Soleil nañu France ak Sénégal cere ku sëb lañu ci li boolewu leen, ñoo nga àndee ci àll ba, maanaam ànd bi dafa yàgg. Doomi sénégalais ca diaspora ba, yéenekaay bi di Le Soleil nañu mobilisation bu rëy la ñu defoon, génnoon dem teeru ju Macky Sall. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi ànd nag journaliste yi ko neex ñuy gundaandaat ak di noos. Journaliste yi nga xam ne fa leen Macky Sall xool loo foofee la ñuy xool, ñu tudde leen ca palais ba ay journaliste yi rendre service wala journaliste yi joxe un coup de main, ñooñee la ñu tànn yóbbu leen ngir ñu gunge ji président. Moom président war naa dégg li ko Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki, di wax, doo nit coordonnateur bu Manko Wattu Sénégal. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Walfadjri ak ci xët mu njëkk Vox Populi. Ci Vox Populi, Mamadou Lamine Diallo nañu fa Macky Sall war naa mën a régler tawati askan wi, ndax bés bu nekk dina coûter réew mi 40 millions. Walfadjri moom it xëyee kàddu yi Mamadou Lamine Diallo yooyee, mu di 40 millions yoo xam ne réew mi di Sénégal dina ko ñàkk bés bu nekk ci Macky Sall. Macky Sall ak la mu doon waxtaane ak journal bii di Jeune Afrique, journal bii di Les Échos xëy na ci fori écho. Macky Sall nee na benn opposition la am ci Sénégal, mu di PDS, parti de la demande sociale. Mbiri Karim Wade mu ne leen duma ca wax, ndax lañ ca waroon a wax justice bi wax na ko ba noppi. Journaliste Jeune Afrique yi ne ko nañu wax ci leneen, mu di sarak ji Alioune Sall ñuy jaaba jonge aw turam ci Sénégal, ana lan moo ca xew? Macky Sall ne leen dara xewu ci, dañu koo tooñ rek te yàpp ko. Li ñu koy waxal yëpp dara taxul ñu ko koy waxal lu dul Alioune Sall rakki président de la République la. Yéenekaay bi nañu waaye moom Alioune Sall ay farandom, maanaam ñi koy Jàppal tànk ñoo ay ci Amadou Ba, ministre économique, finance ak plan, responsable politique ya ca commune bu Guédiawaye tey jàppal tànk Alioune Sall. Yéenekaay bi dañu ñoo doon conférence de presse, waaye ci seen ndajam ak taskatu xabaar yi, lu ñu fa yàkkul Amadou Ba rek dañu koo fàtte. Nee nañu Amadou Ba du gor te gorewul, te it bu ko Macky Sall dàqewul ci gouvernement bi, li ko nar a yàqal ci moom lay jóge. Ne Amadou Ba bëtam yëpp mi ngi ko teg ci place Macky Sall, nu Macky Sall jóge ba mu toog rek lay fexe. Matar Diop mi coordonnateur national bu COJEM, Convergence des jeunes makistes, ne ñu ci biir L'Observateur lii dëgg tey dëgg moo di ci biir APR ña ca nekk faaw dañuy bàyyi seen xiiro beeg ŋaayo bi te wàcc ci terrain bi liggéey ngir élection yi ñu dëdmal ñu mën cee am ndam. Ndombal tànk li ñu ko takkal bu yàggul mu di haut conseiller collectivité territoriale Boy Mbàkke di Matar Diop waxtaan na ceeg waa L'Observateur. Direct Info xëyee taxawaay bi Macky Sall am ci li xew ca Gambie. Yéenekaay bi nañu moom président Macky Sall dafa corriger Mankeur Ndiaye, ndax li mu wax ak li Mankeur Ndiaye waxoon dafa mel ne yàlla ak yàlla. Macky Sall nee na faaw dañuy respecté Yaya Jammeh. Journal bi nañu waa CEDEAO it liñ ci teg mooy résultat yi ci élection yi woon ca Gambie kenn du ci laal dara. Yaya Jammeh na dem bàyyi nguur gi ak Adama Barrow mi ko gagné. Le Quotidien nañu waa CEDEAO ci ñàkkante ko ak Yaya Jammeh ci la ñu jëm, ne 19 ci weeru janvier ci la ñuy samp Adama Barrow, investir ko. Te it CEDEAO nee nañ bu ñu ko investir ba noppi ñooy taxaw aaral ko seen bopp. Réew mi Quotidien nañu moom gëmul ne Yaya Jammeh dana mas a dem, gëmul ne Jammeh dana mas a joxe nguur gi. Fan la ko teg? Journal bi leeral na ko. Max xaritoo ba Alaaji Diouf ki gaayam organisé woon keroog samedi ci stade Léopold Sédar Senghor, bëggoon ci awut xaalis bu ñu ñàkkee gone yi. L'Observateur nee nañu xew wa ay rëq-rëq yi neen la. Rëq-rëq ya mi ngi tàmbalee ci footballkat yi ñëwoon dañu fay ñëw, ñu ci mel ni Didier Drogba, Robert Pires ak Diego Maradona, te kenn gisu leen fa. Ñaareelu rëq-rëq ba moo di stade Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne baaxul santul yàlla ñu ko fa doon footballé, lamp yo doyul, boole ceekit foo sànni mbattu mu toj ndax ndaje mag yaraax gu mu yaraaxoon. Ñetteel ba di coow li amoon ci billet yi, ndax dañu ne woon entrée la, ci mujj ga la ñu ne gratuite la, ndax dañoo dem ba yëfi des ay minutes gisuñu kenn. 90 minutes de retard am nañu ko laata max bi di commencé, ginnaaw bi ca la ñu ko def gratuite. Stade yi kay nañu ba max ba jeexee ca la gàcce ga gën a rëyee, ndax ñoom Anelka ay nit ñoo dugg ci seen vestiaire fa ñu tegoon seeni bagage, sàcc bagage yóbbu ko. L'Observateur nañu ca càcc ga ca la ñu yóbbuwaale passeport bu Frédéric Piquionne. Afrivac mujj doon Afrivol.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme TFM. Jërë ngeen jëf.